Vous plaît, on va démarrer. Hein. C'est bon, silence s'il vous plaît, on va démarrer. Silence s'il vous plaît, on va démarrer. Monsieur le Président, vous avez la parole.
Merci beaucoup.
Président, bàyyi mu wax format mu wax format bi ba pare balaa mu lay jox parole, c'est-à-dire wax naka lay demee, ñaata nit ñooy war a poser question.
Mesdames et messieurs, bonsoir. Vous me permettrez d'adresser mes chaleureuses salutations à toute l'assistance et à travers chacun et chacune ici présent, à tous ceux qui nous suivent à travers les directs, tous ceux qui auront à nous suivre plus tard. Je vais faire mon allocution d'abord en langue wolof, parce que j'ai remarqué que lors des points de presse, si vous parlez d'abord en langue française, dès que vous terminez, toute la presse non sénégalaise plie bagage parce qu'ils auront déjà eu ce qu'ils veulent. Je vais les punir, ils seront obligés d'écouter la version wolof d'abord et ensuite on fera la version française. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, jëfal, di rafetlu teewaay bi. Defe naa gëj nañoo am jotaay bu mel nii, jotaay boo xam ne ngeen ko xame woon ci ñun ci ay jamono, jotaay yu ubbeeku la yu ñuy permettre ñu waxtaan ak askanu Sénégal, waxtaan ak àdduna bi. Li ko waral nag mooy xam ngeen ni 2 at yi wees dañoo yoroon ay ndomb tànk yoo xam ne tënkoon nañu ci lu bari, rawatina ci wàllu politique, ba daanaka donte ñu ngi ko doon def, ñu ngi ko doon def ci anam goo xam ne dafa ànd ak discrétion. Li ñu dajale fii lu am solo la, ndax réewum Sénégal dafa nekk ci lu ñuy wax benn tournant, benn jamono joo xam ne jamono ju ama am solo la. 2 at ak lu tegal ci gannaaw, bi ñu génnee ci benn doxu politique bu yàgg boo xam ne suñu parti ci lu mat 10 at taxaw na taxawaayu opposition, muy woon taxawaay bu xaw a jafe ci jamono jooju, ba ni Yàlla defee li muy def ñu egsi mu dénk ñu Sénégal. Noonee ñu egsi woon dafa juróon benn yaakaar boo xam ne ci réew mi waaye ci Afrique yépp nag, yaakaar boo xam ne foo ko natt rek wees na foofu. Mu juróon mbégte ak yaakaar, waaye surtout mu juróon lu ñuy wax admiration ci tubaab, mooy nit ñi wekk Sénégal. Ñépp nag amoon yaakaar ni noonu ñu egsee ci nguur gi, donte yoon bi métti woon na, xaaxam yi bari woon na, noonu ñu egsee ci nguur gi muy woon guléet ci Sénégal wala sax ci Afrique. Ki jiite woon yoon wi, ñépp wóolu ko, tabb ko, Sénégalais yi bëgg ko ba ñépp yaakaar ni bu dee kuréel gii dafa war a yegg ci nguur, ci moom lay jaar. Yàlla tuddee ko neneen, ñu galgal ko, gàllankoor ko. Saa su musaan am ki mu dal danaan man la wala doon kenn, moom mu wëlbatiku joxoñ Yàlla nangu jaarale ko ci Sénégal yi ba Sénégalais yi wóolu ñu jox ñu réew mi. Loolu rafetoon na rafetaay boo xam ne juróon na yaakaar goo xam ne te dekkiloon na fii ci Sénégal loo xam ne dañ ko xam ci baaxu Sénégal ak aadu Sénégal.
Mooy di bokk, di séddale, mooy jiital ngor, mooy jiital lépp loo xam ne njëriñu ñépp la. Loolu ñu andi woon 2 at ak lu tegal ci gannaaw ba ñu egsi ci bopp réew mi. Yaakaar googu nag du ma ne yàqiku na, waaye bi ñu egsee léegi, li may wax ñi fi toog ñépp mën nañ koo seede, dund nañ ci loo xam ne méngoowul ak li taxoon ñun ñu jóg, waaye ñu muñee ko Yàlla. Waaye du ma dugg ci détail yooyu parce que dina am yeneen occasion pour ñu wax leen li xew, ndax 2 at yi ñii toog wër ma yépp ay jëwriñ lañu woon, ay ministre lañu woon, ànd ak ñun ci gouvernement. Te ñoom ñépp nag ànd nañu ak ñun ci politique ay ati at balaa ñuy egsi ci gouvernement. Te ñun ñépp dañoo dundandoo, xamandoo. Moo tax kenn ci ñoom, defe naa bi mu bindee démb, dafa ne dafa yeweeku. Bu ngeen ki seetloo semaine passée biñ ma yégalee nii mënumaa wéyal liggéey premier ministre, dama leen ne tey dinaa nelaw nelaw yu neex cité kër góor gi. Ñu ci bëri ci ñun soulagement la, parce que li ñu dund ak li ñu yaakaaroon ak li ñu woote woon ci 2 at yi dafa wuute. Waaye ñu toog muñee ko Yàlla te jàppoon ni fi la ñu ngi suñu biir ci biir mun nañu def li tubaab di wax limiter les dégâts, mooy fexe ba yàqu bi wàññeeku. Fi la ñu ngi ci biir it mën nañu fexe ba delloosi xel yi. Waaye ñu jàppit ni kenn ëppalewuñu ci mbir yi, donte ci réew bu am démocratie bu ñu tabbee ki ñu tabb dafa am cëram, mu mën a tànn ñeneen ñu muy liggéeyal, ñu nangul ko cër googu. Waaye ëppalewuñu ci mbir mi de. Buñ ci doon natt, defe naa ñi fi toog ñépp mën na am ñu ëppale ko ci wala ñu tolloog moom. Moo tax ñu toog muñee ko Yàlla ak gëm Sénégal, bëgg Sénégal, ñu nekk ci boobu ba léegi. Te dog woon nag ni lay andi liy jël kiy jël décision bi pour séparation am du doon ñun. Ak nu mu métti métti rek ak lu ñu teg rek, nañu toog ba su séparation di am du jóge ci ñun. Parti boobu nag dama ne woon du moo tax ñu woote ndaje bi, introduction la woon. Waaye dama tudd léegi séparation mooy tàqale ko bi. Foofu lay démarrer sama déclaration bi. Boo gisee ñu koy def nag mooy Yàlla am na lu ñu may ci réew mi, am fu ñu Sénégalais yi teg, muy man mii jiite kuréel gi, muy waa kuréel gi yépp, parti bi di Pastef. Jaadu na lu mel nii bu amee te di événement majeur, ñu leeral li Sénégalais yi war a xam. Yem nag ci lee li nit ñi war a xam rek, bañ a dugg ci yenn détails yi. Séparation boobu ajjuma bële mu méngoo nag sama passage Assemblée nationale. Ci la ma njiitu réew mi yónnee message ne ma su ma amee jot ma jaar seetsi ko à 15h45. Boobu maa ngi woon ci yoonu juma. Mu jógee ci juma ji, def li may def ba pare, dem fekki ko pale. Bi ma yegsee, jàmm sante, waxtaan, parce que ma leeral loolu. Damay faral di dégg ñu naan problème am na, ñi ngay xiiroo, ñi ngay ŋaayoo, waaye de amaana su ma wonee gannaaw loolu di am, waaye président musuma toog ak moom ba mu yëkkati kàddu sax wala mu wax lu fort sama kanam. Loolu musul am. Ak lu munti am, bu ñu toogee dinañu wax nañ daan waxee, teg ko ci tey ak dal. Musuma dem ba yëkkati kàddu goo xam ne dépassé na ko.
Wala mu wax ak moom nu mu warul waxee ak moom, musul toog ba yëkkati kàddu gu ma dépassé. Xaw ma nag ku wéet lu muy wax ak ay ñoñam, waaye loolu sequñu ko, musuñu ko seq.